Démb discours bi mu doon def, moom njiitu réew mi président Diomaye Faye dal dinay wax ak booloo ak itam nag ak dal ci réew mi. Waaye tey jii fële ca Passy, ilimaani jëwriñ yi tàngalaat na jër discours bi mu def, mu daal di nag attaqué waat bu baax a baax système bi, ni système boobee mooy lëmbee présidence, di lëmbee primature ak yeneen di bànqaas yu nekk ci réew mi. Li nag tax muy wéy di joxoñ baaraamu tuuma ñi fi nekkoon, te itam wax ne danoo jalgati ba noppi wéy di doxi seeni soxla. Ousmane Sonko ak Aminata Goudiaby.
Réew du lu ñuy debb daaxe, réew du lu ñuy colmaté, waaye réew it pour mu dox, il faut mu am jiit yu baax, yu jub, yu bëgg réew mi, am gis-gis, waaye il faut askan wi fekk leen ci loola. Ba tax bis bu ne benn combat la boo xam ne système bi jógee ko fi de, mi ngi fi, ma nga ca administration bi, ma nga ca justice bi, ma nga ca bépp secteur boo jël, ma nga ca primature ba, ma nga ca présidence de la République, ma nga fépp. Système bi jógee gu fi. Xeex gu dul jeex nag moo ko fiy jógee, te li ko fiy jëlee mooy ñu jubbanti nit ñi ba ñu ne xocc. Poste premier ministre tënkuma lépp loo xam ne yàq la ak fu mu munti jógee, dinañ ko essayer defar ci suuf, ndax loolu mooy cëru homme d'état. Dinañu essayer waxtaan fi ñu war a waxtaane, waaye bu ñu demee ba gis ni nit ñi dañoo dogu ci continuer yàq, dinañu taxaw jàkkaarloog askan wi yépp nag, teg ko ci firnde yu leer ne leen ñi ngi yàq mbir, te bu ñu continuer nii, li woon moo fiy desaat wala lu ko yées. Ñu yàqee réew ba mu yàqu yaxet, la ëpp ci ñoom tey caabi waroon féete seen gannaaw. Ay tappale ak ay caaxaan may leen ñu am liberté di wax, bëgg leen gëmloo di dafa war a sotti tout de suite. Ñii dañ leen diggoon léeg léeg ñii dafa war a sotti tout de suite. Ñooñu seen ennemi lañu, ennemi Sénégal lañu. Man de, lu ma bëgg-bëgg, lu ma jub jub jub, lu ma nekk patriote patriote, su ma ànd, su ma wëlbatikoo gis suma ndaw ñi, mënumaa dem. Su ma wëlbatikoo gis suma jigéen ñi, mënumaa dem. Su ma wëlbatikoo gis suma mag ñi, mënumaa dem. Kon ñun ñooy ànd liggéey réew mi.
Kàddu yi Ousmane Sonko. Monte de njiitu réew mi président Diomaye Faye démb ci discours am bi dégg nañ ci jàmmoo ak ko dal, nekk nag kàddu yoo xam ne léeg-léeg xeltukat yi dañuy wax ni dafa waroo lool. Alioune Tine bu Afrikajom Center daal di nag jàpp ni cacophonie di taf yëngal gu metti moo am ci sommet nguur gi. Ñu teewlu ko, kàddu yi ñu nga ko taataane ca Télévision Futurs Médias.
C'est pas la première fois. J'ai l'impression que ça continue.
Dama seetlu ne que gis-gis bu waroo diggante njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko moo ngi wéy. Gis-gis baa ngi wéy di woroo ba léegi. Démb rek la njiitu réew mi def discours ne réew mi ab jàmm la soxla, juboo, àndandoo. Moom Bassirou Diomaye Faye ci la nekk, te saa yu génnee ci loolu lay wax. Bu fekkee ne nag Ousmane Sonko tey dafa génn démb rek, matul sax 24 heures, nga génn di wax wax yu grave, wax yu mu wax, man xamatuma ci dara. Loolu nag day wone ne li ñuy woowee cacophonie mu ngi am ci sommet de l'état bi. Jàmm nag la réew mi soxla, jàmm la Ousmane Sonko soxla, jàmm la Bassirou Diomaye Faye soxla, jàmm la askan wi soxla, ndaxte nag lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Li nu mel war nañ ko régler, war nañ ko régler.
Et c'est bénéfique pour le pays. Ce pays a besoin de paix.
Kaddu yi Alioune Tine yi ña ngi ko taataane ca 20 heures Jean Paul Ndour ba ca Télévision Futurs Médias. Oumar Mbow moo ko tekki ci wolof. Discours boobee kon la ñuy des ba tey, ndax nag njiitu réew mi foofee itam la xibaare ni constitution di càttum réew mi faw nag ñu daal di koy xoolaat, ay càmbar yoo xam si ñi nu ciy jox kàddu Forum des justiciables ak itam ñoo xam ne seen xel màcc na jëm ci wàllu yoon. Lañu gis moo di ñu jaare ko ci référendum mooy li gën. Amadou Sabax Ba.
Président bu Justice sans frontières nee na ay coppite, maanaam réforme, mënees nañ koo amal, waaye loolee faw ñu xam ci yenn procédure la ak yenn disposition la soxal. Al Amad Thiam du juriste nekk consultant.
Yoon Sénégal dafa tëgg ne ci biir constitution bi am na loi yoo xam ne munu président mënu tëgg di ko soumettre Assemblée nationale. Référendum la mën a dem, nit ñi voté oui ou non, d'accord nañ ci wala d'accord. Loolu la ñuy wax les clauses de fermeture. Am na clause yoo xam ne référendum mën a dem, bari na ci constitution bi yoo xam ne dañ ko ferré, loolu ñu dañ ko verrouillé. Am na nag ay disposition ci constitution bi yoo xam ne jarul ñu dem ci référendum, verrouillé wuñ ko, mën nga jaar ci Assemblée nationale bi, président def projet de loi bi en conseil des ministres, ñu préparé document, mu jaar fi war a jaar, stade président de l'Assemblée nationale, après député yi dem jéem ko voté en plénière. Loolu la ñuy wax les clauses yi nga xam ne c'est des révisions simple ordinaire ou révision simple.
Forum du justiciable jàpp ne révision yee lu mën a am la, rawatina réforme yi nga xam ne njiitu réew mi sumb na ko, waaye Babacar Ba di wax ne loolee mëne suñu ko jaarale fenn fudul ci référendum, maanaam laaj baatu askan wi.
Li ñuy xaw a tiital rek ci révision constitutionnelle bi mooy que ñu defee ko yëfu parparloo, yëfu yaama neex, parce que la constitution mooy charte ndey réew mi. Tey président bu dee dafa bëgg a def révision constitutionnelle, li jaadu mooy mu jaare ko par référendum pour mun a consulter chaque citoyen. Mais bëgguñu mu jël li ñuy wax révision constitutionnelle jaarale ko biir Assemblée nationale, parce que Assemblée nationale bu fa demee day jàll rapidement, parce que ña fa nekk c'est des députés yoo xam ni la majorité Pastef lañ nekk.
Geneen artu bu tukkee ci Forum du justiciable mooy koppar ya ñu war a def ci yooyu les consultations populaires, maanaam élection référendum, ci jamono joo xam ne Sénégal mi ngi dund tension économique bu metti, waaye nee na jar na ko.
Kenn waxul leen ñu changé ko, ñoom ñoo ko bëgg a Léegi nag bu ñu jaar ci ay prétexte, laqatu ci ginnaaw prétexte du ñu def référendum parce que dafay mobiliser xaalis. Gis nga, démocratie dafa laaj prix. Bu dee ñoom parewuñ pour mobiliser, mettre les moyens, génne xaalis bi war pour que ñu changer constitution bi, kon nañ ko tegaat ci suuf. Te loolu nag dañ leen di àttu. Je pense que la société civile alerte la ci ñoom. Ñoom ci seen jëmi bopp, ñi fi nekk yàgg nañu génn naan touche pas à la constitution.
Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye di wax na ne yooyu la révision daf ko fas yéene yaatal ngir dooleel wàllum transparence, wàllum responsabilité ak lii ñu naan justice sociale. Teg ci bëgg na amal ay ndaje yu yaatu yoo xam ne acteurs politiques yi, société civile yi ak citoyens yi, ñoom ñëpp dinañ ci bokk.
Jaajëf Amadou Sabax Ba. Discours boobee la ñuy des ba tey, ndax nag waa Matam danoo jàpp ni gisuñu ci seen bopp. Li nag tax ñuy soy ñëwaat njiitu réew mi ci niñ leen di fàtte, rawatina yi nga xam ne moo leen yitteel. Ali Bandel Ñang.
Aéroport Matam Ourossogui, hôpital ba ca dëkk ba, ñaari yoon yu Dande Maayo, mboolem travaux yu mag yu ñeel nguur gi dañoo taxawandi ci atub 2024 ba nëga ni. Ay junni junni njaboot yi ndox mi dàq seen kër, ay junni junni hectare itam ci toolu ceeb yi yàqu, ay itam picc yi nga xam ni bàyyiwuñ dara baykat yi, muy situation bu doy waar. Ñàkk évoqué nag situation bi ci bi discours bi njiitu réew mi doon amal ci njeexteelu at bi juri kon ay commentaires yu bëri. Yaaya Ndiaye bokk ci Dande Mayo émergent.
Bon, dégg nañ ko, wax nañ ko ay programme yu bëri, mais en aucun cas dégguñu quand même programme yu mu jagleel donc région de Matam. Les routes Dande Maayo Nord, Dande Maayo Sud, ñu ñëwee ba léegi yoon yi tax ñu dañoo taxaw. Bon, population Dande Maayo dund nañu vraiment jafe-jafe yu métti par rapport ak mbënd bi. Dañoo yaakaar peut-être dinañ ko dégg muy wax des digues de protection. Ci frontière aussi la ñu nekk, yaakaar nañu aussi dañoo wax peut-être ay postes de police, de gendarmerie, des bases militaires.
Mu di ab déception ci xalaatu Mamadou Demba Sy, bokk ci secrétariat exécutif bu APR.
Dañoo gën a dëggal ne région de Matam dañ ko beddi. Atum lëm ngay jox Sénégal yëpp espoir, tuddoo ci benn yoon région de Matam. Pour ñun, yow yaay suñu président, yow yaay suñu ministre, yow yaay suñu DG, parce que situation inédite bi am, amuñu benn doomu Matam bi ñu toogal foofu ci sa gouvernement, li musul am ci Sénégal. En tant que président de tous les Sénégalais, booy def discours ñu doon xaar.
Mu bokk ci kuréelu cadre yu Pastef, Barka Cissé di dédramatiser mbir mi, waaye sax di ci indi ay leeral.
Citewul Matam ne veut pas dire que Matam bokkul ci seen priorité, ndax ñun ñëpp xam nañu que le discours adressé à la nation nekkul moment dañuy toog di lim li ñu fas yéene def gox par gox, dëkk par dëkk. Te tey gis nañu orientation bi ak vision bi, c'est très clair: li jëm ci mbay mi, li jëm ci éducation, li jëm ci santé, mais surtout li jëm ci social. Ñun en tant que doomu dëkk ba nekk ci parti bi nga nekk ci nguur, maanaam Pastef, dinañ def suñu kentulaay kattan.
Waaye nag ci gannaaw bi ñu teewloo kàdduy premier ministre ca ba muy lancé yëngu-yëngu yu ñeel pôle territoire yi, yaakaar mën naa judd ci bopp doomi Matam ni ëllëg bànneex ñeel leen ak projet yu bëri yi nga xamante ni sumb nañ ko ngir gox bile. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Waa Coalition nationale éducation pour tous ñoom itam ne mbetteel dëgg la ñu am ci bilép discours, ndax naka jàpp ni njiitu réew mi daanaka dafa fàtte njàng mi. Si lay goxbal si lañ ci teewlook ndongo ka.
Xam nga, coalition éducation pour tous gisuñu suñu bopp ñu en tant que acteur de l'éducation ci discours bi nga xam ne chef de l'État def ko prononcé à l'occasion de la fin d'année. Ñu xool ci discours am bi mooy que moom dafa appesantir wu ci abri provisoire yi nga xam ne dañ ko war a def. Pour ñun, question boobu dañ ko régler, parce que ci abri provisoire yi demoon nañu sax benn mission bi nga xam ne ministère de l'éducation nationale ak forces armées ñoo ko organisé woon, ñu dem ànd ak ba dem ba Sédhiou posé foofu première pierre pour réservation abri provisoire, pour que abri provisoire du amati fii ci Sénégal. Maintenant ñun coalition ñu ngi xalaat président de la République, système éducatif bi dafa waroon gën a xóotal discours am bi ci éducation bi, notamment li mel ni dialogue social, parce que xam ngeen ni syndicat jàngalekat yi ñu ngi menacé pour des ay déclaration pour dañ année scolaire bi dañ koy perturber parce que gouvernement bi respecté wul seen engagement par rapport aux décisionnaires. Loolu aussi problème la. Encore nous sommes à l'ère du numérique, enseignants yi dañ leen war a former waat ci éducation numérique, d'autant plus que moom président de la République sax moo fi lancé woon New Deal technologique. Ensuite alphabétisation ak l'éducation, même UNESCO def ñu wax ne kenn mënul atteindre l'éducation développement durable bi nga xam ne Sénégal sax dafa jël engagement pour l'atteindre, l'ODD 4, fekk alphabétisation bi joxuñ ko gëdd. Waroon na président de la République waroon na alphabétisation ak les langues nationales te wax na. Plus aussi état civil bi dafa am problème bu sérieux ci école bi. Élèves bi bëri dañuy génn école parce que dañu am problème état civil. Loolu aussi président waroon na ko wax. Institut difficulté enseignement supérieur bi ak question sensible bourse étudiants yi, loolu yëpp dégguñ ci président de la République. Ñun daal ñu li ñu xalaat mooy que éducation dafa am importance, dafa am solo trop ci développement suñu réew. Moo tax autorités yi dañ leen di lancer appel, dañu gën a accorder importance éducation ki nga xam ne fii war na nekk priorité suñu politique. Moo tax orientation yi politique yi ak yooyu ñu jox éducation place bu mu mérité ci notamment ci discours nation yi.
Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 12 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Askanu Passy kontaan noonu lool tey niki tey jii limaani jëwriñ Ousmane Sonko demoon gàlle ji leen foofee sax la daal di amale teg xeer wu njëkk kon ci lycée boo xam si lu gàtt-gàtt noppi nañ ngir dugal ci 3 milliards ci xaalis CFA, nar a nekk nag lycée bu mucc ay boo xam ni moom ilimaani jëwriñ yi daal na ci soññi ministre Déthié Fall su ko defee 18 weer yi nga xam si moom lañ ko àppal moom mu daal di fay mate bu ñu fa àggee. Aminata Goudiaby.
Lii nag askanu Passy lu ñu yàgg bëgg la, muy élèves yi, étudiants yi ak itam parents d'élèves yi. Fi mu ne nag Passy dina am lycée bu moderne. Am na surtout 4 hectares boo xam ni fa lañ ko fas yéene tabax. Entreprise Falaise BTP nag ñoom ñoo war a def liggéey bi. Ñoom nag ñi ngi wax innovation yi nga xam ni moom lañu fas yéene indi ci bâtiment yi ñu nar a tabax ci lycée bu ni mel. Moustapha Diop ci entreprise bi lay liggéeyee.
Lycée bi mun nañu pratiquement benn la ci actuellement ci Sénégal, benn bu ñuy présenté bu bees la. Donc en plus am nañu ñaata 25 classes la war a doon, 25 classes. Bâtiment yi, à part salle de classe yi, am na nu mu tudd, am na bibliothèque, labo ak bloc administratif, am na terrain foot.
Lu ëpp nee ñu 3 milliards 500 millions la ñu fas yéene def ci liggéeyu lycée moderne bu Passy. Premier ministre nag moom moo def pose première pierre bi. Moom nag nee na bu sañoon ñu respecté délai bi nga xam ni moom la ñu wax ni ci lañ ko fas yéene liggéeyee, mu nekk ci 18 mois. Ousmane Sonko.
Dëkk bu mel ni Passy waroon na am lycée bu yàgg ak bépp dëkk bu toll noonu ci biir Sénégal. 65 ans après indépendance la ñuy doog a ne teg nañu première pierre pour Passy am lycée. Est-ce que xam ngeen lu tee Passy am lycée boobu ba léegi? Parce que alal gi waroon dem ci loolu la ay nit dugal seen poche. Ministre des infrastructures mi ngi fii. Bëgg naa bu ñu nee 18 weer yi jot na, ñu mën a dellu si fii Passy ne lycée bu bees tàq la ñu jox waa Passy. 3 milliards 500 ñu def ci lycée bu yanj bu yaatu, mun a jël 1500 élèves, ñu defar ko ba defar ci terrain bu yanj ak gazon synthétique am.
Commune bu Passy nag ba fii mu ne nii ab lycée mixte moom moo fa nekk, maanaam collège bi ak lycée bi la ñu boole. Bâtiment yi dañu màgget te effectif yi itam dañuy faral di bëri. Léeg-léeg sax nee ñu njàngale mi ci ay abri provisoire lañ koy defee. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jaajëf Aminata Goudiaby. Ca boobule jotaay fa lay limaani jëwriñ Ousmane Sonko waxee ci jafe-jafe yi am kon ci campagne njaayam gerte gi, waral nag ba daanaka acteurs yépp di xultu bi mu dooreek léegi. Moom Ousmane Sonko nag mu ni muy ñoom ñooñee ba ci nguur gi sax daanaka kenn gisu sa bopp. Li tax li nag tax mu ni faaw mu am ay joyant yu xóot yoo xam ni dinañ ko ci amal. Ousmane Sonko la ñuy teewloog Aminata Goudiaby.
Gerte gi dañuy taxaw seetlu ndax mbay moo xam ne état bi moo supporté lépp, état bi mooy subventionné jiw bi ak engrais bi, te li ñuy dugal ci jiw ak engrais ëpp na li ñuy jëndee gerte gi. Après état bi dellu si waat subventionné gerte gi buñ koy jënd. Ñu ne déet ki waaye ñu ne état bi na subventionné industriel yi ba ci exportateurs yi nga xam ne am na taxe bu ñu waroon fay, ñu ne na ko état bi yëkkati. État bi ay centaine de milliards la ciy dugal, te teewul baykat bi kontaanul, industriel bi kontaanul, exportateur bi kontaanul, waaye état bi moom ci boppam kontaanul. Kon ñi ko sekk ñëpp kenn kontaanul. Kon politique agricole bi ci boppam am na comité bu ma teg biir primature, commencé nañ ci liggéey, ndax lu doxul boobu ba léegi da ngay am courage ne lii doxul, nañu xool leneen. Njaay mi nag amaana yéex na, waaye ren bu leen fàtte ni dañoo def production exceptionnelle, ndax ren ñi ngi ci plus de 900 000 tonnes d'arachide, loo xam ne daaw egguñu woon 600 000 tonnes yu mat. Kon loolu njaay mi mënul sotti ci benn fan, waaye bu soobee Yàlla képp koo xam ne yor nga sa gerte di ko jaay dina jar. Waaye fii ak at wi di ñëw campagne agricole bi dina demee neneen, parce que politique agricole bu bees la ñu fas yéene andi suñu diggante ak yéen.
Jàmbati njaayam gerte googe sax ba tey jeexagul ca Ngaayeen Sabax rek tey ji ca diwaanu Saalum la nekkee. Opérateur économique yi nee nañ kon foofe kenn gisu leen fa, tax campagne bi tàmbalewu fa. Bu ñu sukkandikoo nag ca maire bu commune ba, faw ñu daal di leen ci dimbali. Ñu teewlu ko moom mi la di Goumba Gaye ci micro Fatou Mbow.
Jooytuwaat rek li nga xam ne jàmbataat problème la ci gox boobu nga xam ne ci frontière Gambie la nekk, ndax gox boobu seen yëngatu yëpp mooy mbay. Mbay mi ci la ñu dund, mbay mi ci la ñu faj suñu soxla. Waaye day ba fii ñuy wax benn opérateur bu ñuy wax Cheikh Bara moom lañ agréé foofu noonu, mais ba fii may wax ak yow taaraar sax ñëw. Ba fii may wax ak yow, waxuma campagne de, mais taaraar bu ñu taaraar gerte pour jaay ko sax nekk. Population yaa ngi jóor seen gerte yi. Gerte yi boo ko jóoree lu yàgg, bu tàngoor bi ñëwee day yàqu. Am na ñoo xam ne amuñ fu ñu stocké seen gerte, peut-être ci ginnaaw kër yi lañ ko bàyyi. Am na ñoo xam ne amuñ dara lu ñu fajee seen soxla, parce que gerte yi lañ jaay di jënd saako ceeb. Baykat buy bay ci nawet ba léegi amul lu mu lekk, yaakaar saako gerteem pour jaay ko pour jënd saako ceeb, ñu bloqué ko. Opérateur ba ñëwut. En même temps yeneen opérateur yi nga xam ne Sonacos agréé leen pour ñu mën a jënd, kenn ñëwuti. Te boo jaayee kilo gerte 50.
Ka la ko jëndal contre prix, jàpp ko alamaan ko 60,000, 50,000. Ñun population bi loolu la ñuy dund. Ñu da ko jooytu nag, di ko ñaxtul état mu dimbali ñu, te xam ne ñun frontière lañ nekk, benn bunt lañ am pour génn, pour dugg ci buntu boobu. Bu fekkee mënuñ fa jaay gerte, mënuñ jaay dugub, mënuñ jaay mboq, ngooñ mi jaay nañ ko ba ngooñ mi jeex na. Waaye nañ ñu dimbale, ñun lañ am. Buñ ko jaayee prix 50 sax, mais bu ñu amee ordonnance nañ ko jënd. Kon tey mënuñu jaay sax 51 ndax ñi ko daan jënd banañ, opérateur yi ñëwuñ, ñi Sonacos agréé yi ñëwuñ. Kon ñun fan lañ jëm? En tout cas ndóol mu ngi waaj a ñëw foofu. En tout cas ordonnance yaa ngi fi taxaw, mënuñ ko jënd. En tout cas nit ñaa ngi bëgg a tukki, mënuñ dem. En tout cas nit ñi ñu ngi gën a xiif, nit ñaa ngi gën a sonn, te dara tegul ñu ko lu may ñi war a jënd gerte gi war a ñëw jënd gerte, état agréé leen, ñu war a ñëw taxaw jënd ko. Koo ci woo téléphone mu naan la banque yi lay xaar.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Matar Samb, Jurbel di njaareem la ñuy utali foofe, borom place ya nelawatuñu ba yandoor. Li ko waral moo di ne ñi le di
Décembre bi dey ëpp na 10.
Waaw, man maa ngi tudd Mame Ngagne Diop, menuisier métallique, chef d'entreprise.
Li ñu sàcc ci weer wi rek, décembre bi, mat na 21 places yoo xam te ni sàcc nañ leen ci décembre bi. Ci décembre bi la, 6 mois yi passé ne waxuma lii nii, 19 plainte la yoo xam te ni ñu ko war a déposé ci table procureur.
Ñoom nee nañ lépp lu nu amoon ci matériel sàcc si yóbbu nañ ko.
Ku mën a liggéey Diourbel amul. Du menuisier métallique, du électricien, du tôlier, ndaxte da ngay dem ci atelier électricien fekk ngóor si waa ji jaar fa dagg faisceau oto yi, nga dem ci atelier mécanicien yi fekk ñu sàcc bagage yi.
Fi mu ne nii li leen jaaxal mooy fexe ba engagement yi ñu jëloon ak seen clients yi ñu mën koo respecté.
Client yaa ngi xëy di daw sa kanam di la laaj seeni bagage. Kon nag loolu moom war nañ cee xool nañ ci taxawee.
Ouvrier yi mel ni ñu bëggul ci liggéeyu ñi nga xam ne ñooy force de défense et de sécurité yi nekk ci Njaareem.
Am te ni aussi jaaxal nañu nan la lu mel nii mën a amee ci dëkk bi, commune de Diourbel, lu mat 6 mois te mënuñoo jàpp kii sàcc yi sàcc. Kon nag ñu ngi jooy ci kanamu ñi nga xam ne ñoo yor suñu sécurité, ndax am na ñun dañoo am droit tëdd nelaw, xëy liggéey, wàcc tëdd nelaw. Ñi nga xam te ñoo yor loolu nañ ñu dimbali.
Ki nga xam ne moom lañ njort ne moom moo sàcc seen atelier yi, jàpp nañ ko ci Touba. Ñoom li ñuy ñaan rek mooy justice fexe ba kii xelam dootul dem ci sàcc ba mukk.
Mu ñëw fii, ah mais am beneen affaire bi ndax nee nañ il faut ñun ñëpp ñu déplacé wu dem ba Mbàkke yóbbu fa suñuy plainte wala ñu dem def enquête bi foofu. Te loolu ñuy ñaan nga xam te ni plus de 50 personnes ñu jàpp ñu nekk fii ci commune de Diourbel, ñu jàppee leen fi. Ñu doon ñaan bu mën a ñëw fii, nan la ñuy fexe ba bañ mën a jëflante ak moom ci yoon.
Ouvrier yi mer ba futt taxawoon ci kanamu mairie bu Diourbel di wone seen ak naqar. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jaajëf Babacar Diouf. Dañuy jóge Bawal dem ci bët gànnaaru réew mi, Dagana ak Louga. Foofe daal nañ fay tàggat lu gàtt gàtt 500 ndaw ci wàllu mbay mi, ak itam ñu doon ay technicien. Nekk nag loo xam ni ONFP ñoo ko daal di def, Office national formation professionnelle, AGEROUTE moo ko financé. Ki leen jiite foofe, Edouard Massama, dañ ciy teewloo ko Mamadou Diagne.
Ñu ngi am fii CFP de Dagana une formation en transformation des fruits et légumes, une autre formation en transformation des céréales locales, une formation aux techniques de la plomberie sanitaire, une autre formation aussi en étuvage, décortiquage du riz et une formation en peinture bâtiment. Donc boo leen xoolee formation yooyu yëpp dafay dimbale ndaw ñi tey pour ñu outiller leen, waaye tamit ñu am ay xarañteef, mooy maanaam des compétences professionnelles. Parce que kuy wax ne dafa bëgg a liggéey, li ñu war a njëkk a xool d'abord mooy est-ce que am nga qualification, mooy maanaam métier. Donc loolu lu am solo la. Te Office national de formation professionnelle, ci programme de formation mi, le directeur général monsieur Mouhamadou Lamine Baralo dafa placer au cœur de nos programmes de formation les métiers agricoles et les métiers techniques, les métiers de l'industrie. Tey jii nii ndaw yi ñuy former fii yëpp mun nañoo amal njëriñ seen bopp, waaye amal njëriñ seen gox, amal njëriñ aussi Sénégal bu ñu pare. Waaye duñu leen former rek bàyyi leen, ndax day am accompagnement. Accompagnement bi mu ngi commencer d'abord bu ñu leen évaluer ba pare, ñu certifier leen. Ñii dañuy am lu ñuy naan titre de qualification, ñële am ay attestation de formation. Bu loolu weesoo tamit dañoo jëndoon ay matériel pédagogique. Matériel pédagogique yooyu dañ koy bàyyee ndaw ñi, kenn ku nekk di nga am un sac à outils. Donc loolu dina leen permettre au moins ñu commencer seen première activité.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Oumar Mbow, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Sëñ Saliou Seck, di nuyu ñëpp.
Ñiy xuumtoo ne werante dafa am diggante fédération beek Pape Thiaw, mu fës ci xarala yu yees yi. Fédération bi weddi nañu ko ba mu set.
Amul benn problème diggante fédération sénégalaise bu football ak sélectionneur bi di Pape Thiaw, di note communiqué bi nga xamante ni wax nga ko léegi.
Bile instance génn na ko, moo ngi nag ñaawlu bu baax a baax yooyu les information moom yu mu jàpp ne moom fédération bi li ko tax a jóg mooy yàq ambiance bi nga xamante ni moo ngi am kon jamono ji ci tanière bi. Ci leeral daal, jamono ji ca Tanger, fédération sénégalaise bu football moo ngi woon ñëpp ngir rek ñu manko jàppale gaynde yi ba ñu jël ndam li foofe kon ca Maroc 2025, seen Saliou Seck.
Maroc googee tey ak suba dañuy bër Sénégal di laaleek Soudan, nekk adversaire boo xam ne xam nañ ko bu baax.
Joueurs yi kon am ñaari jour repos, dinañu kon reprendre samedi. Gaynde yi nara kon ubbi bal bi ci huitième de finale ya ci bu 16h jotee, Sénégal di laaleek Soudan, mu nekk ab équipe bi nga xamante ni gulet muy qualifié wu ci bile stade de compétition. Sénégal ak Soudan nag xamante nañ bu baax a baax. Ñu teewlu ci Soda Thiam.
Gaynde yu Sénégal yi daal dina ñuy tàggatu niki alxames ji. Daanaka ñëpp nag ña nga fa woon. Tiitaange gi ñu amoon ci Lamine Camara mi nga xamante ni dafa amee woon gaañu gaañu ba génnoon ci jongante benn Sénégal bokk na ci séance d'entraînement bi. Ñoom nag tey ji dañoo daal di lël, dañoo lëlu woon, kenn teewewul woon boobule séance d'entraînement. Lu jëm nag ci activité média laata ñuy jublu ci huitième de finale Sénégal Soudan niki aljuma ji bu 10h30 GMT jotee, Pape Thiaw dina daal di ànd ak Crépin Diatta ngir lu soxal conférence de presse d'avant match. Buñ si jógee nag, bu 16h GMT jotee daañu amal seen tàggatu. Ci noonee itam daañu amal li nga xam ne moo di zone mixte. Elimane Ndiaye, Boulaye Dia ak Pape Gueye ñoo fas yéene seq waxtaan ak taskatu xabaar yi. Lu soxal nag adversaire bi di Soudan, ñoom seen conférence de presse d'avant match ñu ngi koy amal bu 11h15 jotee heure Ndakaaru. Kwesi Appiah di sélectionneur bi di ànd ak Bahit Hamis. Lu jëm ci seen séance d'entraînement officielle, ñoom it ñu ngi koy amal bu 3 waxtu jotee heure Ndakaaru. Ci zone mixte bi ñu fay am Mohamed Abdelrahman, Amar Tayfour ak Mohamed Eissa. Di fàttali nag bi moo nar a nekk guléet ñaari équipe yi lee di daje ci phase finale Coupe d'Afrique des Nations, waaye ñaari dëkk yu xamante lañ ne jot nañoo daje lu yàggul dara lu ñeeloon segg gi jëm ci Coupe du monde 2026. Ñu témboo woon ca manche aller ba, retour ba Sénégal daanan ko 2 bal ci dara. Jongante Sénégal Soudan ñeel huitième de finale Coupe d'Afrique des Nations gile niki samedi gi lay doon 4 waxtu ci ngoon jotee ci heure Ndakaaru. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Tanger, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, sëñ Saliou Seck sànq nee na ma foofu mu ngi sedd gër kon ca samedi bi bu 20 heures jotee.
Tàng Sedd guy.
sedd guy. Ci bu samedi jotee ba léegi duel Aigle yi Mali ak Tunisie daal di laale. CAF nag, sëñ Saliou Seck, daal di kon jox accréditation presse sportive bu Sénégal ci lu toll ci 247, mu ëpp kon ci bu mu joxe woon ca Cameroun 84 ak ca Côte d'Ivoire 126. Serigne Saliou Seck.
Umar Mbow, Jaraaf mi yore raaye gi fii nii ci championnat Sénégal bi tàmbalee jafe-jafe, mujjee ndam ba fii mi ngi dégg daal yi.
Waaw, jamono ji nag dafa daal di tegle kon ñeenti match, ñeenti défaite, mu nekk nag ab série bi nga xamante ni bu baax lool bi ñu sukkandikoo ci directeur sportif bu bile club bu Médina, Cheikh Sidi Ba nag ne li nu mel nag lenn waruñu ko lu dul liggéey bu bari ak it ànd ci ak jom ak fulla. Mu ni itam objectif bi mooy ñu jël championnat bi ba pare dellu fale ca Afrique ci Ligue des champions ba. Ñu teewlu ko.
Li ma expliqué mooy liggéey bu ñu def ci début saison bi. Je pense que tey jii nii suñu xoolee au niveau du Jaraaf, dara changé wu fa. Du joueur bu bees bu ñëw ci diggante bi, du entraîneur bu ñu changé, dirigeant yu changé, du environnement bu changé au niveau du. Je pense que liggéey bu ñu def la que moo ñu commencé récolter les fruits, di gis les bons résultats. Et parce que tey jii nii xam nañ ko début de saison bu difficile la ñu am, joué nañ cinq journées, amuñu victoire, mais à partir de la sixième journée ñu commencé gagner et affaire yi enchaîné. Je pense que loolu la liggéey boo xam ne que début de saison, le bon travail, liggéey bu rafet bu ñu def depuis le début de la saison, liggéey boobu moo commencé di fayee et ñu ngi fayeeku pour liggéey boobu.
Kon daal ren daal Jaraaf coupe bi lay daal di séentu, jël championnat bi maanaam.
Tout à fait, je pense que loolu nëbb suñu objectif mooy gagner titre bi à nouveau ñu gagné woon saison dernière pour delluwaat en Afrique, parce que fii nii dañu am ay regret, am lu ñu nekk un pincement au cœur par rapport ak suñu élimination premier tour Ligue des champions bi passé. Donc dañu bëgg delluwaat Afrique. Donc tey jii nii pour delluwaat Afrique, il faut na gagner championnat bi. Donc suñu objectif mooy loolu, gagner waat le titre de champion du Sénégal.
Sëñ Saliou, Jaraaf kon dafa gagné 4 match ci 4 match yi moo amal.
Ñu daaneele ca Angleterre, wax ci Boxing Day bi.
Crystal Palace bu Ismaïla Sarr moo doon laale ak Fulham. Dañoo tëmboo nag, ku nekk benn but nga dugal sa morom. Fële ca Anfield, Reds yi ak Whites yi ñoom tamit dañoo daal di tëmboo, kenn dugalul sa morom. Diggante Liverpool ak Leeds United jamono ji nag, Brentford day laale ak Tottenham bu Pape Matar Sarr, kenn dugalagul. Sunderland bu Habib Diarra tamit jamono ji moo ngi laale ak City bu Erling Haaland. Match yaa ngi daw foofee tamit, kenn dugalagul. Serigne Saliou Seck, ñu lu ñuy wax kon sedd guy, tàng jër, weextal.
Waaw kay.
Weex.
Ñëw kukk.
Jaa ngeen jëf. Poste premier ministre tonkuma te mënuma teree wax li nu mel nekk ay kàddu Ousmane Sonko yi ñu mën a seen fépp ci l'internet bi, ci bi mu demee Passy tey ji ngir rek daal di kon clôturer 3 bés ñu doon màggal aada ak cosaan ak it sport ci bile commune. Moom nag njiitu bu Pastef daal dina xamle ne képp ki nga xamante ni danga laal wala luubal xaalisu réew mi, nga nekkoon ministre, dañ la war a tëj wala ñu jóbbal la yoon. Daanaka moom la ñu seen ci site yépp. Ousmane Sonko jaarale fa di xamle itam dina jël kaddu fii ak ay fan yu néew, di xamle igfm.sn, Buur News ak it Seneweb. Ousmane Sonko àdduna itam ci campagne commercialisation gerte bi jamono ji nag bari problème. Mu ne moom leader bu Pastef di premier ministre itam faaw ñu indi ci ay pexe, ay coppite itam ngir li nu mel jóg fi ba faw. Di xamle surtout groupe Futurs Gaynde yi moom la ñu daal di exclure, may ko carton rouge talaata bi ñu génn ci bi ñuy amal ñetteelu jongante ci lu jëm ci phase de poule yi suñu diggante ak beneen. Kalidou Koulibaly moom wóor na ne kon du football suñu diggante ak Soudan ci lu jëm ci huitième de finale yi, waaye nag ndax dina ñëwaat ci quart de finale yi ci bi ñu qualifié? Li nu mel nekk la ëlëm jamono ji xelu sénégalais yu bari. Tontu gi mu ngi ci biir Seneweb mi nga xamante ni moom moo posé débat bi. Ca bitim réew, ca Guinée rawatina, ndam bi nga xamante ni général Mamadi Doumbouya nekk ki jiite junte bi te it jiite Guinée ci bi mu amalee coup d'état ci atum 2021 ba léegi ci lu jëm ci élection présidentielle bi, opposition bi foofee mooy daal di wax ne kon victoire bi leerul te it ci tàppale.